Di wax ne donc dañu dajale mbooloo mi pour def donc benn point de presse fii nga xam ne tey mooy buntu commune mairie bu Ngogom. Li ko waral nag, yaakaar naa ne coow li tey ci commune Ngogom, ci département Bambey, coow li bari na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum suuf. Liggéey bi nag ñu ànd ko ak kilifa gi, monsieur le maire Pape Momar Ngom. Ñu woo donc askan wi, woo presse bi pour fas yéene leeral askan bi ba li nga xam ne mooy dëgg, kenn ku nekk mu joti ba fa nga nekk. Loolu moo waral ndaje bi. Ci loolu, umpalewu leen ne fan yi ñu génn am na benn collectif bu ñuy woowee donc ànd sàmm suñu moomeel, boo xam ne génn na ci rajo yi, génn ci télé yi, génn ci média yëpp, wax ne maire bi nga xam ne moo nekk tey ci Ngogom dafa bëgg a caxat caxatee seen suuf. Te loolu ñu wax, ñun jàpp na ne dara amu ci. Li tax dara amu ci mooy lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum suuf, décision wala dogal yi nga xam ne conseil municipal ànd na ko ak mairie bi jël ko, dogal yii la. Mooy lan? Bi ñu gañee élection locale yi ñu génn, dañoo ñëw ci commune Ngogom, fekk fi situation boo xam ne situation bu doy waar la, fekk fi lu ëpp 2000 demande ci yoo xam ne ay kër la askanu Ngogom demandé ko mairie bi Ngogom, te équipe municipale bi nga xam ne moo fi nekkoon amutoon la mesure wala amut xarañteeg ñooñu nga xam ne demandé nañ kër, mu jox leen seen këyitu kër ca na mu waree, dëppoo ak yoon. Loolu lañ fekk Ngogom. Léegi nag jàngoro jooju, bu ñu askanu Ngogom falee, li suñu mission mooy jàngoro jooju ñu indi ci saafara. Kon saafara si mooy lan? Ñu lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoo fi kilifa yi, doon les autorités administratives. Ki nga xam ne mooy ki fi gën a jege mooy lu sous-préfet. Bi ñu demee jëm ci moom, laaj ko, mu xamal ñu ne ñu ni nga xam ne noonu la doon defee liggéey bi ak ni ko yoon santaane àndut. Ñun nag ñu fas yéene dëppoo ak yoon, doxal loo xam ne loolu la yoon wax, ba képp koo xam ne léegi demandé nga kër, suñ la attribué donc sa kër, mu ànd ak ay këyit yoo xam ne foo ko tàllal ñoo xam ne këyit yi moo ànd ak yoon, moo dëppoo ak yoon. Ci loolu ñu dem waxtaan ak nit ñoo xam ne ay maanaam seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum géomètre ak li ñuy wax topographe. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi. Lépp, bépp demande boo xam ne fekk nañ ko fii ci commune Ngogom, ñu exploité ko, ànd ko ak ñoom ba lépp li nga xam ne moo ci war, maanaam li ñuy wax extrait de plan ak lépp li nga xam ne dañ ko ciy dox ci wàllum administration, ci wàllum domaine, ci wàllum urbanisme, ñu ànd ko équipe yi nga xam ne ñoom la ñu waxtaanal ba liggéey bi sotti, sotti boo xam ne sotti bu mucc ayib la. Ci loolu lañ nekk actuellement nii, te it démarré nañ ko, te yaakaar naa ne sori nañ ci bu baax a baax a baax. Ci loolu, ku ne xam ne liggéey boobu dafa am lu mu laaj ci ay frais. Frais yooyu nag, bu ñëwee donc fekk si li nga xam ne moo fi nekkoon comme frais de bornage, dañ ko dafa laaj, yaakaar naa fi ñu ko fekkoon ñu yokk ko. Kon loolu moo waral léegi ñu def léegi donc frais de bornage à 70 000 francs pour ñi nga xam ne dañuy laaj kër te bëgg a dëkk. Foofu lañ toll. Ci loolu ñu yokkaat ne képp koo xam ne aussi amoon nga kër, kër gi nekk donc ci commune Ngogom te amuloon ay kayit, bu la soobee boo ñëwee ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum suuf si, doon ay techniciens, ñu defal la li ñuy wooyee régularisation. Su ko defee, képp koo xam ne ñor na la, soo ñëwee ñu defal la ko ci 10 000. Te 10 000 yooyu, waxuñu la da ngay ñëw fay ko bëkket bëkket, da nga koy fay donc ndànk-ndànk ba nga xam ne du génn ci at mi. Loolu la ñu wax. Ginnaaw loolu, bu ñu demee ci Zagu Silane bi nga xam ne moom it bokk na ci coow li, projet la boo xam ne ñun fi lañ ko fekk, dañ ko hérité, boo xam ne ñi ngi ko maire sortant wala équipe municipale bi fi nekkoon ñoo ko commencé woon depuis 2015 ba septembre 2021 ci la kayit yëpp sotti. Kon ñun sax mën nañ ne avant ñuy agsi ci mairie Ngogom wala ñuy gagné mairie Ngogom, dossier boobu fekk nañ ko pare na, ba ñun liñ ci war mooy àggale ko, doxal ko, wéyal ko. Loolu lañ ci def. Ci loolu, arrêté ministériel bi nga xam ne moo ànd ak liggéey bi moo nekk nii. Arrêté bi li mu wax, dafa wax ne bala ngeen a attribuer benn parcelle ci lotissement Silane boobu, dafa war a ànd ak li ñuy wax donc viabilisation. Loolu mooy lan? Mooy ñun waa équipe municipale ci bopp boobu monsieur le maire war nañoo yóbbu ndox ci kër ya, maanaam ci mbedd yi, yóbbu courant tam ci mbedd yi, ba képp koo xam ne attribué nañ la benn parcelle, suba bu la neexee commencé tabax, ginnaaw suba bu la neexee nga dëkk. Loolu la ñu wax. Te nag ku ne xam na ne yóbbu ndox ci dëkk, yóbbu courant ci dëkk, Xàll ay yoon kenn du ko maye te loo xam ne maam dafa laaj ay frais. Donc bi ñu xoolee aussi frais yooyu, ci lañ conseil municipal daje waxtaan, fixé na donc li nga xam ne mooy donc frais de bornage ci zone Silane bi, 100 000 lañ koy def. Loolu la ñu wax. Ñu tegaat ci ne képp koo xam ne nag dëkk nga Silane wala nga dëkk Ñokket, mën nañ la ko donc defal, ngay fay tey, suba nga fay. En tout cas ci at mi moom na nga fexe ba te 100 000 na mat, fekkee ba fekkee attribué na la, maanaam nga koy fay donc de façon moratoire. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci fekk te dañ ko fas yéene àggale. Leneen li nga xam ne aussi bëgg naa ci indi leeral mooy dafa am loo xam ne ñoom dañ ko wax te loolu dara amu ci, parce que dañoo wax ne maire bi nga xam ne dafay nekk dafa ñëw di caxat caxatee seen suuf. Ñoom dama yaakaar ne sax tur bi nga xam ne dañ koo jox seen collectif mooy ànd sàmm seen suuf, ñoom sàmmuñ seen suuf. Dama yaakaar ne loolu maire bi nga xam ne moo fi nekk moo ñëw ñoom di leen sàmmal seen suuf. Naka lay sàmmee seen suuf? Dana leen képp koo xam ne am nga suuf, kaay ma teg la ci yoon boo xam ne boo ci awee suuf soosu nga yor dina ñëw, dina ami kayit ba ëllëg si biir. Képp koo xam ne ñëw na dina koo soxla, dina waxtaan ak yow. Su ngeen déggoo ci kaw kàddu ngeen ànd liggéey, su ngeen déggoo mu bàyyi la ak sa suuf. Kon kooku yaakaar naa ne moo njëkk a sàmm suuf si, am déet? Kooku kon moo njëkk a sàmm suuf si. Waaye nag bépp liggéey aussi boo xam ne buñ ci def la, dafa laaj ay frais, parce que ay techniciens ñoo koy def. Ñun duñu ay géomètre, duñu ay topographe. Dañuy dem nag xooli compétence boobee fan ko mën a amee, ñu importer ko, indi ko fii ci Ngogom, mu liggéeyal ñu liggéey bi ba liggéey bi doon liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Te dañoo bëgg buñ ci paree ak jàmm, Ngogom donc doon une commune de référence, doon commune boo xam ne maanaam bunt lay doon boo xam ne maanaam day nekk takkandeer ci bépp commune ci Sénégal, surtout donc communes yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee donc les communes rurales, ba modèle bi nga xam ne donc dañ ko adopté, ñeneen ñëpp bëgg ko def. Loolu fi lañ toll te loolu dañoo bëgg mu leer. Wax nañu aussi ne maire dafa ñëw pour bëgg a caxat caxatee seen suuf, wax ne dañoo délibéré 300 hectares, wax ne dañoo délibéré 800 hectares, wax ne dañoo délibéré donc ay suuf boo ko jox ay promoteur ànd ak sëriñ si di def loo xam ne nag suul noonu la. Loolu amul tey, amul suba, te dara du ci dëgg. May leeral ne conseil municipal bi nga xam ne moo nekk en exercice, bi mu fi toogee mois de mars ak léegi, ñaari délibération ci wàllum suuf la fi def. Bi ci njëkk, marché la bu dagg ci rond-point Mbëri bi. Beneen bi ci topp, ci rond-point bi lañ ko dagg, mu nekk garage routière ci Mbëri. Te loolee askanu Mbëri ñoom ñoo ko sàkk woon, bind ay demande. Demande yaa ngi nii yoo xam ne mën na leen ko woon. Chef de village mi ngi nii bu Mbëri, moom moo ko signé, ñu indil ñu ko. Bi ñu fi toogee, ñu wax ne bii pour marché la, bii pour garage. Benn bu ci nekk ñu dagg ko mu toll ci 1 hectare. Kon conseil municipal bii fi nekk, 2 hectares yi suuf la fi daggagut ba mu fi toog ak léegi. Benn bi marché la, benn bi garage. Kon keneen ku wax leneen lu dul loolu, wax na loo xam ne nekkut. Waaye laa ñoom ñi nga xam ne ñoo ko wax, man day bëgg naa man ñoom ñu toog bu ñëwee ci taabal, ñu génn këyit mbaa ñu génn loo xam ne mooy firnde 300 hectares yooyu ñu ne maire Pape Momar Ngom moo ko dagg, wala 800 hectares yi, ñu génn këyit koy firndeel. Loolu amul tey, amul suba, te ñoom ñëpp tey man defee naa leen, ku ci am këyit koy firndeel nga génn ko. Kon loolu diffamation la ak wax loo xam ne dara amu ci. Kon loolu nekkul. Monsieur le maire Pape Momar Ngom, li nga xam ne moo ko ñor mooy accompagner askanu Ngogom, jàppale leen ba difficulté yi fi fekk ak jafe-jafe yi fi fekk ci côté yëpp mu saafara ko ci ni mu gën a gaawee. Bi mu ñëwee nag sur place, comme ni ma ko waxee sànq, fekk na fi donc un problème foncier boo xam ne mënul xaar, parce que commune bi mel ni Ngogom, boo fekkee sur place lu ëpp 2000 demande ci ay kër, kooku yaakaar naa ne bokk na ci priorité yi nga xam ne maire war na cee taxaw pour indi une solution. Te nag solution yi fi mu nekk nii ñu ngi ci kawam, parce que demande yëpp daanaka exploité nañ ko. Techniciens yi ñi ngi dem ci terrain bi, ñoo ngi def extension di donc délibéré, di astafurlah, di donc defar les dossiers. Suñ paree, on convoque encore le conseil municipal sous donc la supervision donc de l'autorité sous-préfet, ñu délibéré, jox leen seen i kayitu kër en bonne et due forme, ba nga xam ne habitant bi dëkk Ngogom, kayitu kër yi muy am day méngoo ak habitant bi dëkk Plateau kayitu kër yi mu am, méngoo aussi ak habitant bi dëkk Dakar kayitu kër yi mu am. Loolu mooy li nga xam ne mooy objectif monsieur le maire. Monsieur le maire amut lu muy nëbb wala lu muy làq wala lu muy làq-làqal. Ñoom ñoo nekk de ay nit ñoo xam ne ñoo am lu ñuy nëbb seen ginnaaw, parce que dañ leen jàpp ay politiciens déguisés, maanaam dañuy politique di ko nëbb, parce que ñoom ñi nekk ci collectif bi yëpp, kenn ku ci nekk bi nga xamante ne élection locale yi dëgmal nañ ko, kenn ku ci nekk ci ñoom am nga ko àndaloon. Ñoom ñëpp nag dañ leen a jàggi ruur, yëkkati ba ci kaw, duma daan ci suuf. Ñoom ñëpp laa, képp ku ci bokkoon ci collectif bi, képp ku ci bokk ci collectif bi, élection locale yi ñu génn, da nga amoon sa mbër samp ko, ànd ak moom di ko xeexle.
Man demee ba ñàkk nag, dañoo ñàkk ba pare ñànki, waaye nag nañ xam ne làmmiñ mënut a lekk morom ba te ñorut. Ñun nag ñu ngi fii, ubbil nañu suñuy bunt ñëpp. Képp koo xam ne pare nga pour ñëw ànd ak monsieur le maire ci liggéey bi, na nga ñëw ñu ànd ci liggéey bi. Waaye nag bëgg a taxaw fële di saboter, loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, te mayuñu ko kenn. Loolu daal yaakaar naa ne mooy kàddu yi. Bu loolu jàllee aussi, fi ma bëgg a terminer mooy wax nañu aussi benn délibération 300 hectares. Délibération boobu am na, mi ngi nii. C'est une délibération donc de 300 hectares. Mais nag nañuy leeral, ñoom bi ñu waxee ne délibération bi maire Pape Momar Ngom moo ko délibéré, seen groupe WhatsApp yi nga xam ne ci la ñuy waxtaan ñoom, fexe naa ba délibération bi dem ca ñoom, am nañ ko. Kon li tax ma ne kon dañuy politique mooy loolu, ndax xam na ne lii ça date du 11 décembre 2019, te ku ne xam ne élection locale yi c'est en 2022, vous avez compris. 2019 lañ la sous-préfet Moustapha Bari approuvé donc cette délibération des 300 hectares. Kon nañ leeral adduna, leeral Sénégal, leeral waa Ngogom, leeral waa Mbëri, ne leen seen 300 hectares, monsieur le maire sortant moo ko dagg, waaye ñun suñu maire bi dagguñu ci dara.